Fils de Zalo bi lu may fàttali mooy Eumeu Sène Gris Bordeaux. Nii lañ ko tafale woon Eumeu Sène ca R4 ba. Te moom lañ tafal Fils de Zalo. Diggante moom ak Caatu Ngéwél. Ñaari xale yaa ngay bëre nag. Kaana tombali dal na. Xale yi bàkku nañ mu neex. Ñu ngay bëre lu neex. Amateur yi meruñ. Seen supporter yi meruñ. Tey moom boo bëggee dégg dëgg xale yi joxe nañ lépp. Ñu ngay déglu wante nee naa la buñ xasee ba ñamante ka ba mu saf saf pour ñu ne waa runkum lu ñuy seetaat la de. Dees koy seetaat de. Ay ca mu ngi noonu. Ñoom ñaar ñëpp a wàññante. Nee naa la bët mooy nit. Te fii Caatu Ngéwél bëtam bi fu mu toll nii mooy loolu. Fils de Zalo moom waxatuma ko. Ay danga naan ay ndaanaan la ñoom ñaar ñëpp. Ñaari ndaanaan la. Waaw, kenn du si ala findi, kenn du si maa ceebi de. Bu ñàkkoon jom ba tey lamb ji jeex na. Waaw waaw, day jeex. Laay lay la laa. Oh, waaye xale yi mun a bëre. Caatu Ngéwél mi, Caatu Ngéwél ndaanaan la. Fils de Zalo, Caatu Ngéwél. Oh, jeex na. Caatu Ngéwél daan na Fils de Zalo. Caatu Ngéwél daan na ko, jeex na. Daa teg as. Caatu Ngéwél moo daan.